Minan Express ak Serigne Mountakha Mbaye, lépp lu ngeen itteewoo si wàllu décoration, plafonnage, barab bi moo ca gaaw mbokk yi. Daaru Minan Express ànd ak Académie Minan ci Màggal Poroxaan édition 2020.
Dikk nan tey gërëm di way ak a sant soxna si ñépp xam ñu naan Soxna Jaara. Soxna Jaara, bégal nga àddina wóor na, yaa nu jox Seyxi Bamba Jaara ma Jaara.
Kon di fàttale ni ñu ngi doon ànd ak soxna Maam Faati mu Serigne Cheikh Astou Fall moom Cheikh Mouhamadul Bachir moom Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waaye itam ku ne xam na ni aspect Baye Fall bi tamit day génn, ndax su ne xam na ne sëñ Cheikh Astou Fall surtout maam Cheikh Ibrahima Fall la. Kon soxna si, xam naa du ñàkk nag foofu dama fay prox loolu rek laaj la noo koy dundee, ndax gis naa ne à part naf si woo diine gi, à part sët gi, gis nañ njàmbaar gi ak Baye Fall gi bari na. Xam naa sax say fans yu bari yoo xam ne macha Allah laxasaay gi neex na leen lool. Boo ñu ci doon may une minute rek, bu ko defee ñu tàggoo.
Xemmem loo ñi ci des dañuy dund ci jamono joo xam ne complexé def dara da ci yomb, ndax dëgg la Baay Faal gi laxasaay googu li ma ci bokk bokk, ndax kenn umpalewul ne Cheikh Mouhamadul Bachir moom rek moo jël doomu maam Cheikh ci waa kër Sëñ Touba yëpp, mu am ci Soxna Astou Fall muy waajuru Serigne Cheikh Astou Fall mi ma meññ. Mu doon doxin woo xam ne man su mu fekkee ne am naa ci benn kii rek, ça veut dire que ne xaw ma li ma doon. Dëgg la, début bi doon na metti ndax nit ñi xamuñu loolu. Nga yor nga toog ñu jàpp ne yow dangaa toog ak say nawle, nga nekk naan dangay laxasaayu ak di togg di yóbbu, waaye dañoo xamul, ndax ku xam di nga xam ne yoonu murit sax looloo ko tënk. Maanaam li may wax ne Soxna Jaara dafa annoncé Cheikh Ibra ci aw doxinam, dafa annoncé Cheikh Ibra ci ak Baye Fall. Soxna Jaara kenn gënu ko woon a doon Baye Fall, te Baye Fall liñ ko bëgg a jàppee du julli, du woor, du nangam ak nangam nangam, déedéet, ëpp na loolu. Am na waaw ku xam am savoir vivre la, waaye ku xam fi muy teg tànkam la. Ndax loolu may def muy laxasaayu togg di joxe, nga xam ne maa ngi ko commencé depuis 2002 ak waa DMD, daayira Soxna Jaara bi nekk Grand Dakar. Ci ndigal rek lañ ko teg, muy Sëñ Muntaxa mi ma yar, nga xam ne rakku Sëñ Cheikh Fall la woon, ba pare yar ma ci ak Baye Fall. Sëñ Muntaxa koo xam-xam ne ab Baye Fall la. Soxna Baali Muntaxa li may wax ne ko Mbàkke, ku la gisul man gis naa la. Kon ñi nga xam ne ñoom gisuñu ko wala gis nañ ko te gisuñu ko, man loolu laa ko jàppee, dañ ko gis te gisuñu ko. Donc ñi ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, mook sangam bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Di ñaanal sama waajur, sama ñaari waajur, suñu borom dolli seen leer te taasuñ ci barkeem, taasuñ seen barke, barke Cheikh Al Khadim. Di la sant comme niñ koy defee chaque jour, ndax xale su loxoom setee mu mën a bokk ak ay mag, mën a bokk ak ku nekk, te loolu lañ xam ci yow. Bañ la commencé di topp ba léegi, wax dëgg Yàlla, fu ñu la toppee dañuy gën a bég, dañuy gën a santaat Sëriñ Tuubaa bu baax, ndax daara Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mourtala ji nga jógee, coomo du fa jógee. Ndokk nag ba bala say waajur teelee yóbbu foofu, nga teel a tegu si yoon. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi sant bu baax, wax dëgg Yàlla, ci lépp rek, dina ñaan suñu borom dool laa taxaw.
Jërëjëf soxna si, di ko sant bu baax a baax. Li muy wax c'est compréhensible, ndax wax dëgg Yàlla am na famille yoo xam ne boo ci bokkee nekk takk sa ndigg, léeg-léeg nga nekk ak say nawle sax duñu comprendre. Mais yow li may wax rek saa su nekk, nit ki li ngay liggéey ci ngay liggéeyalee Serigne Touba, yooyu yëpp yow doo ci bàyyi xel. Di wax ne murid gi moom loolu rek moo fi nekk, moom mooy doon fi taalibe. Léeg-léeg dafay gën sax, dafay gën a neex sax doon fi ab sët mbaa nga doon fi doom. Doom yi sax ay taalibe lañ bëggoon a doon. Kon Yàlla nañu ko suñ borom defal. Di la sant bu baax soxna si, yow it xam naa di la yeewi rek, bu ko defee nga mën a dem ci liggéey bi, di jox dig daje rek téléspectateurs yi, wala boog di leen tàggu ba beneen jotaay incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatu.
Daaru Minan Express ak Serigne Mountakha Mbaye, lépp lu ngeen itteewoo si wàllu décoration, plafonnage, barab bi moo ca gaaw mbokk yi. Daaru Minan Express ànd ak Académie Minan ci Màggal Poroxaan édition 2020.
Dikk nan tey gërëm di way ak a sant soxna si ñépp xam ñu naan Soxna Jaara. Soxna Jaara, bégal nga àddina wóor na, yaa nu jox Seyxi Bamba Jaara ma Jaara.